Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ñëw ak yéen ci xam-xam, di ñëw ak yéen ci kaaraange doomi aadama, et di ñëw ak yéen ci li sunu borom may nit, ndax lim bind nit a ko ci gënal, te nit la ci gën a fonk, nit la ci joxum xel. Lim bind lépp nit it moo tax mu liy baax baax ci àddina yépp mu jagleel ko nit. Rab yi seen bopp sunu borom bi mu leen di bind nit a tax mu bind leen. Boo xoolee mala yi nit a tax mu bind leen, nit di leen jëfandikoo. Boo demee géej la ca ne lépp nit a tax. Kon doomu aadama am na lu Yàlla def ci moom cim njàng, rawatina nag ñun jullit ci wàllu alxuraan, ci doomi daaraak fa mu jàngeek na mu mel ak liy xam-xam mën cee jóge mën a aar nit. Mbokk yi, moo waral tey ji ñu dellusiwaat ci xam-xam, dellu see toog ak doomi daara. Ndax bu nu nee Sëriñ Mbay Sarr ca Njaaréem, pencum Sëriñ Mbay Sarr, dégg ngeen ko, mu nekkoon ku jege Xaadimu Rasuul, nekkoonub taalibeem, nekkoon nitu Yàlla. Ñu toog ak sëtam, war a waxtaan ak moom ci xam-xam, ci kaaraange nit, ci luy doxal doxalinu doomu aadama. Ma toog ànd ci ak buur géwël, ñuy sant Yàlla baax di leen nuyu. Et balaa ñuy def dara rek, ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci xam-xam. Sëriñ Mbay Sarr, nuyu naa la.
Fay naa la Alaaji Bekkaay. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Xaadimu Rasuul, di sant bu baax a baax suñu maam ju baax ji Cheikh Ababacar Sarr, di la sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu buur géwél te di ko siyaar, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal mbooleem kilifay diine yi nekk ci réew mi, ndax seeni ñaan Yàlla ak seeni jaamu Yàlla moo waral jàmm ci réew mi. Di ñaanal suñu président Bassirou Diomaye Faye, suñu borom defal ko kàttan.
Amiin waay.
Lim bëgg lépp Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sarr. Buur, xam naa ne yow laay bàyyi nga ubbi waxtaan bi ci xam-xam, ndaxte miin nga ko, waaye yaakaar naa xam nga ko.
Bu baax a baax a baax. As ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Xam naa ne yaa ngi waajal yoonu Njaasaan. Yow moom léegi daal fa ngay làqatu ji.
Waaw buur, fa lay làqatu ji.
Démb yóbbaale âge.
Incha Allah.
May tuuti.
Incha Allah.
Di ziar sëñ Bay Sarr, di sët cheikh bu mag ba, borom xam-xam ba, mufti bu mag ba, ki jëloon Cheikhul Khadim teg ko fu kenn tegul. Sëriñ bi defal ko lu mu defalul kenn. Di sëriñ Babacar Sarr, di sëriñ Bay Sarr bu Njaareem.
Njaareem.
Ba tey seen taxani matt yooyu ñu daan indil sëriñ bi, ba tey ñu ngi ko indil njabootu sëriñ bi. Di buqaa bu Yàlla teddal, di buqaab xam-xam ak njub. Nee naa li rëj rëj diine ji bari bari bari, doo ci dégg mukk waa kër sëriñ Bay Sarr. Tey bu dee mbooloo kenn ëpp leen ko, bu dee xam-xam kenn ëpp leen ko. Waaye ñu nga ca la ñu nekkoon, la sëñ Babacar Sarr nekkoon démb ak barki démb. Moom mi koo xam diggante bi ak léegi ëpp na 6 at. Kooku xam nga ko. Yàlla xam na ni burul émission it, bu ñu war a déggante dañu déggante, bu ñu war a gisante dañu gisante. Muy doomi daara, di boroom xam-xam. Baayam di kilifa, tey toog tey toogaayu Sëriñ Mbay Sarr. Kon nee naa ko bu génnee di wax ci xam-xam, dimbali jaamu Yàlla rek la ci jublu. Waaye génnul waxe xam-xam ngir lu mu dunde, génnul waxe xam-xam ngir lu mu def ci poosam. Daara ja la xam, daaja ak dongo ya.
Ak ndongo.
Waaw, kon di boroom xam-xam wax dëgg Yàlla. Kon fi may tàmbale ak moom rek, sëriñ bi waatul buyuuti min abwaabiha, mooy yitte ji moom li muy bari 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 des na ko seet. Te léegi dama gis ne sëriñ ci seetatuñu. Dañuy teg rek musallasul xazali, musallasul kunti yu nangam ak nangam. Lii day ubbi nit, lii day nangam. Boo ñëwee rek, bu ñëwee rek ñu yëkkati jox la. Te est-ce que nit ki Waaw, voilà, nit ki sax ak loolu, est-ce que am nañu mu xaabale, est-ce que am nañu relation bu war a mën a tax ñu yëkkati Xaatim jox ko nit ki pour soxla nangam.
passé wul la visite. Te xamuloo loolu ca
Waaw, xam nga loolu ngay leeral, man dama koy wax chaque jour, dama naan ñaan bunt bi gën a rëy ci moom mooy seet. Ndax tawat ju ne am na lu koy saafara. Tawat jooju nag ci biir ñaan la la suñ borom di xamale loola nga mën koo saafara. Te àddina Yàlla dafay bind tawat yoo xam ne nit ki daf koy deewaale. Tawat yooyu seet mooy tax nga mën a xam ne kii nit ki da koy faatuwaale, jërut di sonn. Tawat yi nag nit Yàlla daf lay xamal ni tawat jii de lii moo koy saafara, lii ak lii ak lii. Loolu nag ci biir seet nga koy defee. Seet nag dafa bëri ay fànn yuñ koy defee. Am na ñoo xam dañuy seet ci ndox, am na ñoo xam dañuy seet ci kurus, am na ñoo xam ne dañuy seet ci wàllu ilmu nujum. Te seet gi li ci gën a wér ci àdduna mooy rawatina seetu ilmu nujum. Seet boobu da ngay gis ne nit ki boo fexee ba xam at bi mu juddu, xam bis bi mu juddu, da nga mën a xam nit ki lépp lu ko dal ci àdduna la koy saafara. Kon wàllu seet mooy loo xam ne bu fekkee ne nit ki dafa dem ci ab docteur ne ko damaa tawat, docteur bi du jekki-jekki bindal ko ordonnance, déedéet. Da koy xool, saytu ko, am lum ko teg ba xam la fan la tawat gi sama borom xamal ko ko moom, mu xam la koy saafara. Rawatina ab sëriñ bi nga xam ne nag suñu borom daf koo sàkk mu jàng xam-xam, gëstu ji xam-xam, xam lan mooy xam-xamu seet. Sëriñ booba lay sart ca moom mooy tawat lu mu rëy rëy doon ko dañ kaa tegaloon 100 million it na seet tawat jooja. Fi mu ne am na tawat yoo xam ne bépp sëriñ bu ko bëgg a saafara te seetoo ko, tawat jooju sa kaw la jëm wala say doom. Kon buntub ñaan, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yëngu ci wàllu asraar, mënoo seet bépp tawat booy saafara te nekkul tawat goo xam ne yow jaam bi war nga koo teggi, yow sëriñ bi seetoo ko ba noppi, tawat googu ngay teggi ci nit ki boo moytuwul ci sa kaw la jëm wala say doom. Kon wàllu seet mooy loo xam ne mooy buntub ñaan. Seet nag ci lépp lañ ko soxlaa, waaye rawatina mbir mooy dugg te xamoo ci mujj gi. Ci sëy, ci kuy tijji barab, ci kuy tukki, ci képp kuy xëccoo sax am réew la ëppee, ak képp koo xam ne dafa nekk ci aw yoon am lu mu bëgg, seet moo koy may bunt boobu. Seet nag képp ku suñ borom dogal ñu defal la ko, am na ñett yum lay won. Seet day woon nit ki lan mooy saraxam, seet day woon nit ki lan mooy faj aajoom ci wàllu li nga koy bindal. Am na tawat goo xam ne feek nit ki seetu ko mënta xam la koy saafara. Kon loolu daal mooy li nga xam ne képp
Mais dama gis ne yéen ñi yëngu ci wàllu ilmu nujum, seet ci ilmu raml moo leen gënal.
Waa, xam nga loolu daa wér. Ndax nit ki dafa am lu ko Yàlla bindee ci àddinaam. Nit ki dafa am biddiw boppam. Nit ki dafa am rawxaan boo xam ne tey ci nga mën a sukkandiku ngir faj xaajoom. Nit ki Yàlla daf ko bind mu am bis bu mu juddu. Réew mi mu nekkit am na garab goo xam ne bis ba mu fa juddoo Yàlla dogal na réew mooma ca jamono, maanaam jamono yooyu la garab ga meññ. Tey damay wax ne nit ki lépp lu mu mën a doon ci kaw suuf, ci biir seet googu muy seetu wàllu ilmu nujoom ci nga mën a sukkandiku ngir mën a faj aajoy nit ki. Seet la goo xam ne it mbooleem boroom xam-xam yi dëpp nañ ci ne lu ko gën a wér amul. Bokk na ci it lim lay génneel tey bu fekkee nit ki dafa war a nekk nit koo xam ne dafa war a takk soxna, soxna si ko war a ténju, soxna si nga xam ne bu ko takkee su amee da koy ñàkk, soxna si nga xam ne su ko takkee it lépp fu mu fekkoon soxna si waa ji fekkoon ne dafa nekk nit ku war a dellu ginnaaw, bu takkee soxna si ñu seetal ko seet googu suñu borom da koy yëkkati. Bu fekkee nit ki tamit dafa nekk ndox ak sawara, fi mu ne bari na yu ñuy wax naan nature sàngam ànduñu, am na ci yu ànd. Léegi nag nit ki li ëpp solo yow sëriñ bi mooy suñ nee la lii kat àndul, mooy nit ki buñ demee ba sëy bi yëngu, lay dalal sëy bi ab sarax lay doon. Mën naa nekk tàndarma, mën naa nekk mbiskit.
Ndax ñaar ñu bëggante woon am jàmm, seq relation, dem ba sëy mel ni ñaari gaynde yuy sëy.
Xanaa xamoo buur, xanaa xamoo buur Yàlla ba mu bindee góor ak jigéen lañ war a ànd. Nan la ñuy def ba ànd la sëriñ bi war a xam. Waaye ba mu bindee góor ak jigéen la leen boole ngir ñu war a ànd, waaye nan la ñuy def ba ànd loolu la ñu war a xam. Ni ñuy def ba ànd nag mooy nga xool ko yow sëriñ bi ci wàllu wërsëg, xool ko ci wàllu yokkute, xool ko ci wàllu ñoom ñaar seeni tabi'a, ba xam kenn ku ne kan moo ciy fay moroom ak kan moo ciy yëkkati moroomam. Kon loolu am solo te lépp nag ci wàllu seet nga koy
Waaye dama gis ne entre seet ak riyaada ak dugg xëlwa, wala aajo bi dafay dépendre ci aajo bi ban doole la am ak nature aajo bi ba mu jar riyaada wala mu jar xëlwa.
Waa, laaj nga ma lu am solo loo xam ne wàllu xalwatu. Man xalwatu damay wax ne ki koy defloo ab sëriñ sax daf koy yokk ijaaba.
Mooy dalaa wax ne damaa bëggoon nga wéetal ma sa diggante ak sa borom, ñaanal ma lu mat 10 fan wala 5 fan wala 7 fan. Kon kooku buur moo ngi lay xirtal ci jaamu Yàlla. Xalwatu nag aajo ju ko jar laa koy def man, duma ko def ci aajo ju ko jërul, ndax képp ku ma ko defal heure bu ma ko defee sun borom kattanal ma, heure bu ma ko defee bal maa génn Yàlla faj aajo ji, wala weer woowu du toog sun borom faj aajo ji. Xalwatu nag dama koy def ci mbir mu dem ba këtt ne jonn, koo xam ne dafa dem ba ay bokkam yépp fu ñu dem ci àdduna jafe-jafe mi mënta saafaraw. Xalwatu dama koy def ci koo xam ne dañoo dem ba néewal ko doole ba jël alalam teg ci loxo mënu koo jariñoo. Xalwatu nag buur ak riyaada bokkul. Riyaada moom mën naa koo def ci 3 guddi rek.
Ñetti guddi.
3 guddi, waaye xalwatu nag diirub 5 fan laa koy def ak 7 fan. Su ma la koy defal it li ci ëpp maa ngi koy defee ci tool yi wala ma koy defee poroxaan.
Te daal
Barab bu dal boo xam ne dara lu may yàqal sama diggante ak suñu borom amu fi. La ma fay lekkit dara loo xam ne bakkan da koy jëfandikoo, maanaam lu mel ne lépp loo xam ne lu ñuy tuur deret wala dara du ma ko fa lekk. Lu jëm ci warga ak xeeti mbiskit ak yeneen yu muy àndal moom laa koy defee. Waaye xalwatu nag képp ku ma ko defal 5 fan 3 fan buur na nga sant suñu borom subhaanahu wa taala te xam ne la nga doon ñaan sa borom Yàlla defal na la ko.
Macha Allah.
Ñi ma ko mas a defal daaw ba ren fañ nekkoon Yàlla yokku na ko. Ku ma sant riyaada la ma lay wax mooy bàyyi ma na sama borom bëggee ma defale ko ma defal. Nit nag dafa am ay sart yu ñuy defal riyaada, mooy turu Yàlla. Turu Yàlla nag boo ko waxee mooy tey ci wàllu turu Yàlla mooy wàllu rawxaaniya. Turu Yàlla boo gis am na rawxaan. Rawxaan bi am na ñoo xam ne turu Yàlla yoo xam ne rawxaan bi mën nay dikke jaan, mën nay dikkee tamit leneen lu bokkul ak jaan, mën nay dikke beneen mala boo xamul woon. Te am na tur yoo xam ne ka ko doon sikkar diiru bi ko suñ borom jëlee ci kaw suuf ak léegi keneen doxalaatu ko nam ko daan doxale. Yow nag boo nekkee ndaw gëstu ko ba kilifa gu mag jox la ko nga koy sikkar, rawxaan bi mën na laa feeñoo nu ne, mën na laa feeñoo sax ba feeñoo la gaynde goo xam ne diiru 10 at jëm kaw mësta jëfandikoo dara. Boo nekkee ku amul fit nag moo tax ñu naan képp kuy tëju di wir di turu Yàlla di sikkar turu Yàlla na nga fekk nga am fit. Ndax bari na ñuy liggéey turu Yàlla ca saase buñ ko liggéey buñ génnee ca lañ dof. Ñu ne dañ ñoo jël luñ attanut, dañoo xamul dëggi dëggi tur woowa lan moo koy tàggat. Nit ki tamit war na balaa wéet di jaamu Yàlla mu boole ko ak cell, set ci sa xol, set ci saw yaram, set ci sa wàllu ruu. Fexe ba waxtu woo wooyee sun borom nag la nga koy ñaan ba muy ñëw nga am fitu mën koo dékku. Ndax mag mu toll ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala nga wéet ko ñaan ko ay aajo ba mu war laa wax lay faj aajo ja la muy yebal muy ñëw boo mut fit rek mën na laa yàq.
Dëgg la.
Kon loolu buur na ci nit ñi tey bu baax incha allah.
Macha Allah.
Léegi damaa bëggoon ñu ñëw, xam nga danoo nekk ci jamono joo xam jamono jafe-jafe yi nanoo bari. Soxla yi bari nanu. Ah, nit ñi daal bari nanu yoo xam ne bëgg nañ koo faj te mënuñu koo faj. Mu nam nag ci wàllu wërsëg. Wàllu wërsëg nag ak ñaan gi ci war.
Xam nga wërsëg ñu bari dañ ko Yàlla da leen ko bindaale. Am na ñoo xam ne wërsëg bi leen Yàlla bindaale da nga koy yokku. Yokkin wi mooy saafara, te kenn ku ne xam na ne alxuraan mooy saafara mboolem tawat yi.
Waaw, shifa min kulli daal.
Kon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi wàcc alxuraan ci kaw suuf, def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gën gi mbindeef. Kon Yàlla suñu borom lépp lu mu wàcce rek bind doomu aadama Yàlla wàcce laa la ko lay saafaraal tawat googu. Kon ci wàllu ubbiku mooy nit ki nga xam ne dafa tële ci wàllu ñàkk, mënta am dara.
Waaw.
Alaaji Bekkaay am na lu ñu koy bindal loo xam ne buñ ko bindalee ba noppi ci saaro bàqara lañ koy bind. Buñ ko bindalee ba noppi dafay jënd aw nag woo xam ne bu ko jëndee bañ xooj saafara si ba noppi, nag woowu lañ koy wëggee. Suñ ko wëggee nag bi dañ koy rey 70 saam. Suñu noppee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam saam bu ne dañ cee teg 1000 francs sarxe ko. Saafara soosu Bekkaay bu ko jëfandikoo ba àddunay tukki du ñàkk. Lu mu fekk loon mu am dana ko am, bu fekkoon mu néew la alal it Yàlla dana ko barkeel incha allahu rabbi. Bu fekkee nag nit ki tey yooyu yëpp dafa jafe ci moom, lii ma leen di jox képp ku ko def da nga am incha allah te dootoo ñàkk. Wutal 14 aram nasara ngay bindulu.
Mais la nga ma doon wax démb.
Waaw kay, loola bu ko nit ki binduloo ba Yàlla dogal mu jëfandikoo ko, 7 fan la koy jëfandikoo.
14 arab nasara la kasatra.
Moom lay bind ba mu jeex tàkk.
Dafa am nu mu koy jëfandikoo nag.
Dafa ni mu koy jëfandikoo nag mooy day wut 14 xobi poftan. Lii dama koy joxe, wàññiwuma dara, xam-xam bu Yàlla def ci man la.
10 xob poftan ak ñeent.
Ak ñeent lay wut.
Ak ñeent, waaw.
Bind 14 aram nasara. Bu ko jëlee day wut xorom ak suukar ak parfum, mu boole ko ak moom, sangoo ko 7 fan. Alaaji buur, lii ma lay wax yàgg Bekaay, def leen ko xam ku ko def balaa bis bi del si Yàlla may la lu ëpp xarum tabaski.
Lépp xarum tabaski.
Man de
Boo ko defee, insha Allahu rabbi, suñ borom dañ la ubbi ba mu jaaxal la.
Dugg nga ci tabaski. Ngënee li tabaski, wërsëg yi ne ci tabaski, xarum tabaski, yooyu yëpp am, ndax am na loolu ci mën a baax.
Ak gaa yi bëgg am xarum tabaski.
Ak ñi bëgg am xarum Am xéewali Jommi noonu.
xéewali tabaski. Borom kër yi fi mu ne nii jommi nañu.
Xam nga borom kër yi, li ma leen di gën a dimbalee, li gën a woyof ci àdduna, li nga xam ne jëru sonn, te it képp ku ko am suñ borom dana la jox xarum tabaski, mooy nañ bind lu 70 aram nasara. Lii jar bu saqiran laa ko def, def naa ko minti miraaran gis ko. Day wut 70 aram nasara, wut sungufu béri wérngel, sungufu waswasoor, mu wut sungufu xaalis, sungufu or, boole ko ak moom, sangoo ko 3 fan yoo xam ne waxtu ne day taxaw fenn sangoo ko. Loolu heure bu ko defee dana am xarum tabaski ba koy joxe, insha Allahu rabbi.
Aram nasara dafa mel ni dafa am.
Maanaam képp ku bëgg fatxu ci wàllu ubbiku alal, ku bëgg fatxu ci wàllu yokkute, ku bëgg bayra, maanaam loolu suñ borom moo la koy tàggatal.
Ci alam nasara.
Aram nasara.
Wa maa rafa'naa laka zikrak.
Jeex na. Xam nga tey Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, lépp lu mu wax dëgg la.
Dëgg la.
Te suñ borom subhaanahu wa taala alxuraanam ji sàkk na ci loo xam ne sax jaam ñi koy jëfandikoo xamuñu ko, lu dul yow mi ko ñam man koo jëfandikoo. Kon képp koo xam ne it ci wàllu xarum tabaski buur mu bëgg ngaa bañ a dugg kaso.
Sama classe.
Te kaso lu doy waar la, nit ñaa ngi koy foyee, waaye luy yàq addina doomu aadama la. Gis nga xarum tabaski buñ ko rayee ba noppi, wextan dooju di ci nekk. Nit ki bu ko jëlee diw ko ci ndëggal tànkam, ñaari tànkam yi mu diw ko ci. Buur ba àdduna tukki Yàlla moo na ko musal ci kaso.
Lu xarum tabaski am na mbóot de.
Barki alxuraanu karim.
Man damaa defoon
Xarum tabaski la nag.
Dama ne lii ma lay wax, képp ku ko def ba àdduna tukki, xarum tabaski nga ray ko. Boo ko jëlee nga dindi wextan googu, diw ko ci sa tànk yi fii ngay dëggee, sa ñaari tànk yi, ci kàttanu Yàlla doo dugg kaso. Maa la ko wax, man sëñ Bay Sarr maa la wax.
Man de xarum tabaski saaf dong laa ci xamoon ak boole si.
Béjjënu xarum tabaski.
Waa béjjën ba.
Soo ko jëlee suur sa kër, kër googu ku fay yàq du fa dugg, seytaane du fa dugg, rab du fa dugg, képp ku yor ak njabar sànni ko, njabar googu du egsi ci xarum tabaski.
Ci xarum tabaski.
Xarum tabaski maa ngi ciy liggéey loo xam ne sébir dëj bu bees lay àndal. Su ma ko soxee ba nga suul ko ci kër gi, képp ku la liggéey, Alaaji Bekaay, faatu.
Ah.
Képp ku la liggéey faatu.
Mbokk yi, ñuy fàttali numéro téléphone am a ngi noonu. Ah, képp koo xamante ne ni yaakaar naa ne lu mu nuy baaxee daal lu am solo la ci doomu aadama ak lu koy muccal. Ba tey bàyyeegunu xarum tabaski de.
Waaw, xam nga Bekaay, xam-xam. Xamu bokku ci.
Xaw ma bokku ci de.
Bokku ci. Man xam-xam gëstoo naa ko fu ne. Dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Guinée Bissau, dem naa dëkk boo xam ne buur lañ ma won ci wàllu ubbiku ci wàllu alal, bu ma la ko waxoon tey nga tiit. Comme ñi nga xam ne dañuy bëgg gëmloo sacrifice ne boo ko defut doo am alal, man loolu weddi naa ko.
Zulmaani gi.
Lu ma weddi la ci àddina, man sëñ Bay Sarr maa la ko wax. Nit ki mën naa am alal jaar ko ci yoonu alxuraan te du jëfandikoo wàllu sulmaani.
Te gars yi dañ naan zulmaani moo gën a gaaw.
Alxuraan moo gën a gaaw lépp.
Moo gën a gaaw, moo gën a
Te day jaxasoog sa deret, heure booy gën di màgg suñu borom di la saafaral loolu. Dem naa ci dëkk boo xam ne dañ maa won kaasum ndox boo xam ne dañ ne ma koo bëgg mu faatu soo ko defee am alal. Lii man maa teg sama bët. Kon alal jërut yenn yi. Alxuraan nag dalay may alal joo xam ne dangay ànd ak sa téye bakkan. Doo joxe sa man ndoxu mandiw, doo joxe sa baaraam, doo joxe sa doom, doo tayli sa dund, te da nga gudd fan te da nga am alal ju tey. Kon alxuraan lépp loolu waaye mën a wax mooy mujj Ci leer.
Ci leer la. Ci leer la.
Te Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ba mu bindee jaam bi la bind lay faj aajoom, bind la koy may, bind la koy xañ. Bëriwaa na ñoo xam ne ñu ngi jëfandikoo wàllu sulmaani yi moo leen xañ ba mënuñu am dara. Xam naa sama nit koo xam ne lu ne daj na ko, benn fu ne dem na ko ngir bëgg am alal, luñ ko mas a jox amut, daa perte. Bi mu ñëwee ma bindal ko li ma koy bindal jox ko. Yàlla seer na ne jamono jii ñuy wax ak yow day sant ba gis na mu ngi sant.
Sëñ bi, la nga daan def ci wàllu kaaraange jaarale ko ci way wayn yakaadu la si kooku moom defe naa ne bokk na ci mbind yi nga ma njëkk wan.
Waaw, loolu moom suñ sirru la ñun.
Waaw, yéen waa kër Ababacar Sarr.
Képp koo xam ne Yàlla taw fay xam na la ngay yeewoo njaarim, lépp loo mëgg a dindi ci nit ci wàllu cat, Bëgg koo dindi ci nit ci wàllu njabar, soo ko mënul ci yow la. Waaye Yàlla man loo nañu ko ñun ba noppi. Xanaa xamoo buur, képp ku cat jàpp ñu bindal la juróom-ñaari faatiha yoo ànd ak wen yaakaadu. Buur am na fuñ koy jaarale ci ay inde, am na lu muy àndal buur boo ko jëfandikoo kan mun laa teye. Lépp lu nekkoon ci yow ci cat day dañ. Bu la cat doon yàqal dootu la jaatal. Te buur cat ñu bare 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 dañ koy woyofal, waaye day yàqal nit.
Wallahi mooy mbër mu mag mi de,
Cat xam nga ne moo gën a bon ak njabar.
mooy roi des arènes kay laa.
Fi ne bari waa na ku dox mbiram yàqu cat a ko yàqal, waaye du njabar. Ñu jàpp ne dañ koo liggéey, cat moo ko yàqal. Bari waa na ko taxawal dara Alaaji Bekaay dem ba Yàlla dogal mu waaj a réussir, tudd gi ñu koy tudd ci wàllu làmmiñ di ko gis ci wàllu bët moo ko yàqal.
Moo ko yàqal.
Am na bët yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na njabootam gi maanaam jullit ñi bu dee ñaari xaaj ba ñetti xaaj, ñaari xaaj bi moom cata leen tënk ba lañ bëggoon amuñu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cat dana topp ci nit ba ci biir bàmmeel. Kon wàllu cat nit ñu bari dañ koy woyofal, waaye bokk na ci li nga xam ne day lor nit. Cat képp ku ci bëgg mucc, làmmiñu bëy sax am na cat guñ la ciy defal ba nga jëfandikoo ko ba àddunay tukki nit dootu la catu, ba àddunay tukki cat dootu la mënal dara.
Cat dootu la mën a.
Cat nag bu reyut semmal wala fa ko wax, te lu wér la.
Waaw.
Age balaa ñoo def mel ni sunu 20 minute daw na,
Waaw waaw.
Waaw.
ma dugal rek benn laaj balaa ñoo ñëw ci actualité.
Waaw.
Sëriñ bi, wàllu nopp lu soxal nit ñi la. Yéen ñii di ñaan Yàlla war ngeen ci xam dara. 10 nit yu la woo, juróom-ñeent yëpp sama soxna daf maa wan ginnaaw, sama jëkkër joxatuma bopp, daa xëy takk soxna wan ma ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Waaye nopp ak wooj y a une très grande différence. Gars yi danañu nopplu waaye duñu, maanaam duñu wooj.
Wooj lu.
Woot mu indi ci leeral ci yooyu.
Waaw. Xam nga Bekkaay, yow xañ na tey la suñ jataay masaam, waaye buur yàgg nañoo jataay te wax ju amul seede amul.
Ah. Ah.
Bi ma koy leeral ci wàllu nopp, wàllu wooj ak wàllu not, loolu lu yàgg la, léegi mat 10 at wala 5 at.
Lu yàgg la.
Wàllu noob nag Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moom laa ci sant, waaye duma ci sant kenn, ndax moo ma may xam-xam boo xam ne muyu ci kenn ku Yàlla bind. Gis nga Bekkaay, képp ku am sa soxna foo ko jaarloo du fa jaar, loo ko def loo du ko def, loo ko digal mu lànk ndaare, lépp lu ma lay jox ci wàllu noob nga diw ko ci sa sàkkara sëy ak moom gërë suñ bët lay àndal. Yàlla seere na ne boo ko jaarloo fu mu mënta jaar ba àddunay tukki dana fa jaar. Loolu noob la goo xam ne man sax duma ko def kuy fo.
Waaye loolu nag ci soxna. Waa kay na leer.
Gis nga jigéen ji boroom këram nekk ku am wërsëg di wër di tasaare alal ji, du ko jox te du ko dimbalee, su ko diwee ci kanamam sëy ak jëkkëram day mel ne yàpp ndawal, maanaam jëmmi xaj bu gis ndawal, day taqali ko ak sagom.
Allahu akbar.
Gis nga nopp sun borom subhaanahu wa taala dafa dogal ni li tax nit ñi di ko def te xamuñu ko sax, man su ma gisee sëriñ bu mayee nopp sax damay tiit.
Ah, du ay caaxaan.
Du ay caaxaan. Nopp liggéey nit mu topp la, liggéey nit mu bàyyi ndeyam bàyyi baayam topp nit, loolu lu dangereux la. Képp ku koy def te nekk nopp gu wér da nga ko war a def ci ñaari way dencante yi. Ñaari way dencante yooyu nag jaamu Yàlla gu rëy da cee am. Mooy kenn ku ne boo sañoon sa soxna loo ko digal da koy def, loo ko tere da koy bàyyi. Ku sañoon sa soxna yow lay gën a bëgg ci ndeyam, yow lay gën a bëgg ci baayam. Ku sañoon boo indee sa soxna takk ko ci faratas Yàlla sunna Muhammad, la nga bëgg rek lay def. Ku sañoon boo amee boroom kër bàyyi sa ndey bàyyi sa baay gàddaay sa kër way jur, bu dee lekk ak naan am na fa, jàmm moo la fi indi ak sentiment. Boo ko mënta am ci sa kër boroom kër rek jërul nga di fa toog.
Jarul nga di fa toog.
Kon lëkkale ñaari way dencante moom Yàlla dogal na doyuma am ngont. Képp koo xam ne yaa ngi ciy am tiitaange ba ñëw ci man, Yàlla dana la ko saafaraal. Ki nga xam ne nag dafa am soxna, soxna sa dem, loolu wàllu wooj la. Wooj googu nag li ma lay jox da nga koy takk sa buntu néeg, tari Faatiha, tudd sa turu soxna wala sa turu borom kër juróom-ñaari yoon, toog di ko déglu fu mu nekk xel ma ak xol ma feeg ñëw du am jàmm. Bu nekkoon ba Allemagne dana ñëw seet si la wala mu woo la téléphone. Loolu mooy wooj. Ki même ki la yoreeloon bor sax dem mënatoo koo gis, soo ko jëfandikoo day ñëw insha allahu rabbi.
Day ñëw.
Bu dee not nag mooy kiy liggéey ci ab barab bëgg yilif Bécaye Mbaye, bëgg loo ko wax lu mu la wax nga def ko,
Bëgg dominer.
Nga def ko.
bëgg tamit buur mii di sa waay nga am loo soxla ci moom, bëgg not ko ba loo ko sox mu def. Loolu daa am looy bind teg ko ci alliwee xànjar sikkar ko 3 fan, fu buur ne ci àdduna loo ko wax dana ko def. Am na nag ay fas yu ma ciy def yoo xam ne maa ngi koy def ci xànk ngi gisuk armeel.
Dina ko def.
Yooyu Ci wàllu xam-xamu sunguf yu ma xam la yoo xam ne maa ko gëstu def ko di ko jàngale. Kon képp koo xam ne it suñu borom dogal na nga bëgg wàllu nopp, buñ ci jokkowee incha allah rabbi, nopp nag li ci gën mooy nga def ko ci ñaari way dencante yi. Di nga ci am tiyaaba, di nga ci am jàmm, bàkkaar du la ci fekk incha allah rabbi.
Incha allah. Ba comme que dugg nañu ci biir néegu sëy. Tële gi dafa bari.
Waaw.
Te dafa wër.
Waaw, xam nga tële ñu bari ñoo ngi koy faj, waaye damaa jàpp ne tële du doom yooyu naan, du garab gooy naan mu jox la kàttan nga mën a nekkaat, déedéet. Man garab yi ma ci yor boo ko jëfandikoo ba koroog ngay faatu doo tële. Am na ñetti yoon yu ci am. Am na ci boo xam ne ay reen la yoo xam ne buñ la ko joxee da nga koy naan, traitement bi 3 weer kese la. La tax ñu ji la jox reen yi, dafa am nit ñoo xam ne seen sàkkara day dellu ci wàllu hémorroïde. Am na ñoo xam ne ci wàllu ndoxum siti, am na ñoo xam ne ballonnement, wàllu prostate, xeet yooyu yëpp dafay waral nit ki am ay tawat yooyu. Bu fekkee yooyu yëpp dal la nag, am na lu ñu lay jox loo xam ne ndawalu nag bu góor lay àndal. Ndawal nag bu góor woowu nag buñ la ko joxee ba nga togg ko boole ko ak poobar ak laaj, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba koroog ngay faatu buur doo tële.
Mu ngi noonu âge xanaa rek ñu jeex parce que jóge ci 23 minutes. Donc romb nañ sax mbir yi. Mais sëriñ bi, fan yi dafa am combat bu rëy bu ñu fi coow. Muy diggante Zarko Alanda bopp si ndax ak Sa Thiès. Tey yow mi nga xam ne Yàlla may na la ab gis. Man làmb ju ci bari dinaa la woo sëñ Mbaye Sarr, làmb nangam loo ci gis. Te làmb jooju naam xam naa ni kilifa yi wax nañu bay bëgg a dee. Sëñ bi su ma waxee mu ne ma buur bëgguma wax ci làmb ndax kilifa yi damay bañ ñu woo ma di ma soow. Waaye xanaa li nga may ko rek. Li nga may ko buur rek.
Waa Sa Thiès ak Zarko. Sa Thiès moom bu mu naagu ci wàllu gàllaaj. Bu mu naagu ci wàllu gàllaaj. Zarko it bu mu naagu ba jàpp ne mooy daan. Fi ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne jàpp nga ne ndam li ci sa wet la nekk. Waaye lii daan làmb ji lu ndaw la buur, ka koy daan mu nga ca wetu toog këram yor kurusam, bu arbitre soufflé mu daan loola. Li ci ëpp bari na sëriñ bi ñëw ci làmb, waaye li ci ëpp kay daan làmb du ñëw ci làmb ja. Kay ñëw li ci ëpp sëriñ booba dafay dem wuti ay cummikaay ñëw ñu jox ko ko mu dem def ko. Man bari na ñuy ñëw ci man ñoo xam ne dama leen di jox ay ñaan ñu dem def ko ànd ak mbër ma di ko def, waaye lay daan mbër ma loola maa koy def. Loola waxtu wi Yàlla di dogal arbitre di soufflé, ca laay fas la may fas, ca laay jël andiwe xajar teg ko ci taal bi di sikkar la may sikkar. Loola tawfeex suñu borom la Yàlla dogal ca loola. Waaye ñoom ñaar kenn ku ne la lay daan lu ndaw la te xam naa ko.
Xam nga ko sëñ Mbaye Sarr.
Waaw barki Cheikhul Khadim xam naa ko.
Rawal rawal.
Ñoom ñaar de.
Ñoom ñaar kenn ku ne la lay daan ak li tax nga daan xam naa ko. Sa sarax bu ndaw la te Sa Thiès bu góorgóorloo tuuti, bañ a tàyyel, rawatina jëmmam ci wàllu sarax. Gis nga ñaan li koy may doole mooy sarax buur.
Mooy sarax.
Sëriñ bi dàqa ñaan, même bu la ñaanaloon sarax yi war a sartante ak sa diggante yow boo ko defut dañ lay daan. Gis nga nit dinañ ko digal sarax mu di ko foye, mu dox tuuti dawal otom def soog.
Wallahi dëgg la. Wallahi
Kon bépp sëriñ bu la digal sarax bul xool ne moom da koy génne wala génnewu ko, xoolal sa diggante ak sa borom ñu génne ko xool.
Génn ko.
Am na ci nit ñi Yàlla yi koo xam ne aw fanam dafa naroon a gàtt, waaye Yàlla suñ borom dafa dogal ab sarax a ko tax mu gudd fan. Kon sarax day yokk aw fan.
Day yokk fan.
Sarax dafay fekk nit koo xam ne la nga génne ngir Yàlla, buur nit ki taaj ab añam dem ba war koo añ dëñe ngir jox ko waay Yàlla, faaw suñ borom fay ko ca lool.
Sarax dana ñoddi dana jañ.
Te ñi ci ëpp dañoo fàtte sarax, te sarax day fanq dee, lii ma la ko wax. Sarax dafay far nit ki lépp loo xam ne ci àdduna bu ëllëgee sax sun borom subhaanahu wa taala bu nit ñëpp taxawee nit ki gënoon a fonk sarax Yàlla mën na koo dimbali. Kon sarax dafay leeral lu bari ci dundum nit.
Macha allah.
Kon wàllu làmb ji am na ci ñaari mbër yi koo xam ne sarax bii ma xam man lañ xamal ma ci wàllu seet ci sama wàllu loxo bii, heure bu ko defee dana daan incha allah rabbi ñoom ñaar ñëpp ko ci def.
Incha allah kon daal.
Sëñ Mbaye Sarr, ñu ngi lay gërëm.
Waaw.
Xanaa kàddu gu mujj gi rek looy baaxee nit ñi rek.
Waa xam nga li may baaxee nit ñi mooy buñ tàyyeel ci wàllu kaaraange. Ndaw ñu bare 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 bari bokk na ci liñ doon wax léegi ci wàllu làmb. Mbër mi day sangatu, yow mi ànd ak moom sangatu woo, bu dara ñëwee mbër mi day mucc nga faatu wala ñu jam la. Te bariwaana sëriñ booy dem Mu am lu muy jox mbër mi balaa dugg ci làmb ji da koy sànni. La ñuy sànni mbër ma du ko dal, waaye yow mi ànd ak mbër ma yow la ñuy jàmpaaka wala ñu dóor la nga faatu. Wàllu kaaraange nag maa ngi ciy liggéey loo xam ne képp ku ko takk Yàlla seera na ne ku la doon liggéey guddi nga gis ko, ku la sànni woon jabar boo tëddee nga gis ko, ku demoon ci armeel di la def dara di nga ko gis, te fekk jéggul la loxo bi day newi. Waaye loolu duma ko jox gone. Kon jataay bi li ci ëpp solo ci wàllu xam-xamu asaraar lañ ci doon waxtaanee.
Dëgg la.
Yàlla dogal na nag ci wàllu cangat, wàllu këyit, wàllu mën a doon, loolu tamit danaa ci baaxe ay nit. Mooy ki nga xam ne dafa nekk bitim réew. Man nag ci Yàlla ki ma gën a suturaale mooy ki déposé ay këyit ay yoon yoon mënu ko am.
Mënu ko am.
Sornaali réew mooma la ma koy bindal su ko jëfandikoo xalaa kulli alin dana am ay këyit. Li ma koy joxit bu fekkee ne dafa nekk ci réew ma mënta am dara it su ko sangoo Yàlla may ko ko. Kon Yàlla dogal na li ñu war a waxtaanee ci wàllu xam-xamu asaraar xëju fi. Li ñu war a waxtaanee it ci wàllu ubbiku, wàllu wërsëg, wàllu kaaraange kon xëju fi. Kon képp koo xam ne bëgg na jëflante ak ñun su Yàlla defee ba mu taw feexu ñëw njaareem nag, wala ñu fekk ñu Tuubaa ca daara ja lañ koy sangate nag, incha allah rabbi bu boobaa dana am taw feexu mën a ñëw sangatu ca xàmb ya. La ko dal ci wàllu rab, la ko dal ci wàllu gàtt fan mu war a yokk aw fanam, la ko dal ci wàllu wërsëg mu war a yokk wërsëgam, la ko dal ci wàllu rab ba muy gaaw yëg boppam, ba muy am naqaru àddunaam, ba muy weddi jooy yëpp ci wàllu rab da koy def, ba muy
Waaw.
Jërëjëf.
tàggali ko ak sagoom, ba ay bokkam di ko tas di ko wër, yooyu yëpp wàllu rab da koy def, wàllu nawtal. Kon képp koo xam ne ñëw nga ci daara ja bu ñuy jëflante ak yow incha allahu rabbi danañ la ko defal incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Kon ah waaw, mu ngoog.
Jërëjëf buur. Ah, kàddu yi yaakaar naa ni leer na mbokk yi, xam-xam a ngi noonu. Sëriñ Mbay Sarr di sëti Sëriñ Babacar Sarr, taalibe Xaadimu Rasuul, liggéeyaloon ko ba macha allah taalibe yu bari féeteeg moom, mu yor daara ne ci njaareem pencum sëñ Mbay Sarr, ngeen dégg ko. Et tur sëtam bii nag, turandoom bii nag, xam nga ni jaar na ci daaray Xelxom ak yeneeni daara yoo xamante ne ni yokk xam-xam dong moo ko taxoon a jóg mbokk yi. Et téléphone baa ngi noonu, képp koo xamante ni daal itte woo nga ko ci wàllu wërsëg, wàllu kaaraange, leen fi waxtaan waxtaane lépp daal, boo ko woowee bu soobee Yàlla bu ngeen waxtaanee dina mën a faj say aajo. Mbokk yi daal ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm buur, di gërëm mbokk téléspectateur ak techniciens yi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.